Ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen canal YouTube Sénégal X. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di dalal jàmm dans cette nouvelle vidéo. Tey dañuy waxtaan ci Sénégal. Bu fekkee ne sénégalais nga, yaakaar ne xam nga lépp ci Sénégal, ba tey dinaa la surprendre ndax dañu indi juróomi mbir yu nu fas yéene waxtaan ak yéen. Donc sans trop tarder, on va rentrer dans le vif du sujet. Xamoon nga ni Sénégal taximaan yi dañu am benn système secret boo xam ne nax nit ñi moo ko tax a jóg. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo yor monument bi gën a gudd ci àdduna bi. Tour Eiffel, Statue de la Liberté, Monument de la Renaissance moo leen sut. Mais aussi Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ni ñoo njëkk a am université bi gën a mag ci àdduna bi. Ba ñoo jàng mathématique ak philosophie, tubaab bi ñu ngi doon xeex ak ay épée. Tey sujet bi la leen indil ci li leen bëgg a waxtaan ak yéen. Donc toog leen, jël seeni popcorn, def lu leen neex, ñu waxtaane ko. Boo yaakaaree ne jël taxi Sénégal ak jël taxi Europe benn la, yaa ngi nax sa bopp. Ndax bu fekkee Europe dafa am li ñuy wax taxamètre, da ngay dugg mu wax la exactement ñaata ngay fay, lu juste nga fay. Bu fekkee Sénégal nag, da ngay waxaale. Bu sa xel màccul ci waxaale, oh désolé pour toi. Waaw, ndax ñun amuñu ay taxamètre. Prix bi ci moment bi lañ koy décider, comme ni ko maire bi di waxee rek, taparkaase ba génn ci. Boo melee ni Omar Ndiaye na jóge Europe yore 200 000 francs, jóge Thiaroye yi war a dem Dakar, bu sa xel màccul ci waxaale, boo deful ndànk 200 francs ngay duggee biir Dakar. Xaaral ma jox leen benn exemple.
Bonjour, combien pour aller à Dakar Plateau?
5000 francs CFA.
Mais c'est trop cher.
Ok, 4500, c'est bon?
Duñu généraliser, waaye Sénégal bëri na ay taximaan yoo xam ne ndax nit ñi rek moo leen tax a jóg. Femme bi dafa bëgg a dem Dakar Plateau. Waa ji ne ko boo ma joxee 5000 francs CFA mu yóbbu la. Femme bi ne ko loolu dafa cher, mu wàcc ba 4500 pour mën ko yóbbu. Te lii bu doon sénégalais lambda, 2000 francs bu ko fayee dina yegg fi mu bëgg a dem. Def leen attention boo leen di jël taxi biir Sénégal, waxaale leen ba juboo pour éviter ñu leen di nax. Curiosité numéro 2: soo yaakaaree ne sport national wala sport numéro 1 mooy football biir Sénégal, désolé, yaa ngi juum. Li ñu gën a bëgg suñu réew mooy làmb, la lutte sénégalaise, un wrestling traditionnel boo xam ne dafay attirer ay junni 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 doomu aadama yuy bokk benn stade di ko seetaan. Làmb du simple sport, question d'honneur la. Lutteurs yi nga xam ne ñoo koy pratiquer dañuy nekk ay légende nationale, di gagner ay millions, te sénégalais yi en particulier dañ leen di traiter comme ay star. Avant chaque combat, gars yi dañuy def ay rituel mystique, di sangoo saafara fii, di sol ay téere, gars yi di fecc fii. Donc ku nekk ak li la neex ci làmb quoi. Man moom personnellement lii moom a gën a neex ci làmb. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi, dama leen di invité ci suuf commentaire yi ngeen wax ma yan moment ñoo leen daxal ci làmb, mais aussi kan mooy seen lutteur préféré. Man moom personnellement Reug Reug mooy sama lutteur. Booy xalaat monument yi gën a rëy ci àdduna bi, sa xel day dem ci Statue de la Liberté wala boog Tour Eiffel, mais Sénégal am na boo xam ne yooyu yëpp moo leen sut. Yéen ñëpp xam ngeen monument de la Renaissance africaine, mu ngi njool 49 mètres, Statue de la Liberté 46. Loolu moo lay wan ne ñun sénégalais yi ay nit yu ambitieux lañ, xamuñu defantu. Mais ci biir loolu dafa am détail bu ndaw boo xam ne ñu bari xamuñu ko, mooy que du sénégalais ñoo tabax boobu monument, ay nord-coréens ñoo jóge seen réew ñëw tabaxal ñu ko. Ñoom Kim Jong Un, Dong Yul, waaw ñee ko defar. Jamono boobu gouvernement Sénégal dafa laajoon ndimbal Corée du Nord pour ñu tabax monument bi, mu ñu dikkee 27 millions de dollars. Jamono boobu coow li xawoon na bëri ndax ñu bëri d'accord ñu woon parce que prix bi dafa xawoon cher, mais président Abdoulaye Wade daf ko bëggoon Moo tax mu def ko ba pare tey 35% ci revenu yi nga xam ne ñoo jóge ci monument bi. Monument de la Renaissance africaine bokk na ci attraction yi nga xam ne moom leen gën a visiter jamono ji biir Sénégal. Donc prochaine fois bu la nit di wax africain amul ambition, duggal YouTube nga wan ko monument de la Renaissance africaine. Curiosité numéro 4: bu ñuy wax université yu mag, dañuy tudd Oxford wala Harvard, mais est-ce que xamoon nga Afrique amoon na ay centre d'études bien avant yi ma mujjee tudd? Bienvenue dans l'antiquité de Djenné. Foofu yaa quelques siècles ci ginnaaw amoon na université bu mag a mag a mag boo xam ne daf doon attirer ay étudiants yuy jóge partout dans le monde. Jamono bi tubaab bi di xeex ak ay épée ci seen biir, ñun ñu ngi doon jàng mathématique, philosophie ak astronomie. Étudiants yooyu dañ doon lire ay junni téere, te ci jamono boobu ñu bari ci européens yi mënuñu woon a sax lire. Donc Afrique du rek colonisation, centre culturel et de savoir la woon bien avant ñu bëree bëree bëri di jot ci yooyu xam-xam. Donc Sénégal dafay continuer di nekk dëkk bi nga xamante ne nii moo ëpp ay borom xam-xam ci àdduna bi, bëri ay jeunes yoo xamante ne nii seen ambition mooy changer xar kanamu àdduna. Curiosité numéro 5: bu ñuy wax Afrique, ñu bëri seen xel day dem ci instabilité politique, coup d'état wala ay guerre civile. Mais est-ce que xam nga ne Sénégal mooy le seul pays biir Afrique boo xam ne musul am coup d'état? Boo xoolee map bi ma lay wan, daanaka tous les pays d'Afrique mës nañu dund coup d'état, sauf suñu réew muy Sénégal. Pendant président yeneen dëkk yi bu ñuy génn seen réew, ci fenêtre yi la ñuy jaar di daw, Sénégal ci porte yi la ñuy jaar joxante loxo, ku ne dem ci jàmm. Depuis 1960 ba léegi, Sénégal ay élections régulières ñoo fay am, ay transition pacifique entre les présidents. Du ñàkk nag dina am ñu siisu, yéen a ma gën a xam, mais lépp ci jàmm lay mujj. Donc pendant yeneen président yeneen dëkk yi bu ñuy nelaw benn bët la ñuy nelawee, Sénégal le pouvoir se passe pacifiquement. Lépp ci jàmm ak salaam, du am benn révolution, du am benn problème. Donc chapeau suñu réew. Yii lañ leen indiloon tey comme ci ay taxaw seetlu ci suñu dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen teewlu ak seen patience, di leen remercier aussi, di leen wax ngeen abonné wu ci sunu canal, di commentaire, di like vidéo yi, may ñu tuuti doole. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.